Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak Kawsara Fall Info, di site internet boo xamante ni liggéeyu sëriñ bi léegi ko ñor, waaye it di site internet boo xamante ni Sénégal nan lay def ba jiitu si réew Afrique yi, looloo ko ñor. Assane Sylla la ñu àndal tey jii nag, ñu ngi fii si université bi, si liggéey bu mag bii nga xamante ni sëriñ Mountakha Mbacké moo ko jox sëriñ Amdi Khady Fall, muy kërug alxuraan goo xamante ni moom la ñu nas fii di ko liggéey, muy liggéey bu am solo. Boo xoolee gars yi ñu ngi kuule, kuule bi ñuy kuule nag, li ma si gën a yéem mooy suuf gi la ñuy kuule, maanaam dër bi fi nga xam ne da ngaa war a ñëw léegi dër dem, mais foofu dañ koy kuule def si affaire bu rëy ba pare béton bi ciment bu saf sàpp moom lañ koy def nii. Kon nag mbokk yi, taalibe yi, ñu ngi leen di woo si liggéey bu am solo bii, nañ ñëpp ñëw fas yéene see def aw ñaq, ndax it lii day lu rëy, ndax bu fekkee ne nee nañ kër goo xamante ni fi lañuy def alxuraan ji di waxi sunu borom subhaanahu wa taala, ñu ni yëkkati nañ ko jox nañ ko sëriñ Amdi Khady Fall, lu rëy la si waa Kawsara Fall, waaye lu rëy la si Baye Fall yi, waaye lu rëy la si jullit yi. Kon ñu ngi si woo ñëpp di wax ni yéen ñëpp daw leen ngeen ñëw liggéey bi, fas yéene see def seenu ñaq balaa jeex, ndax kat lii yaakaar naa ne si histoire mi ngi doon. Fii nga xamante ni fi laa taxaw, gis ngeen ko nii, dañuy kuule suuf gi. Lii fer 10 la. Fer 10 moom la ñu lal fii, ràbb nañ ko ba mu àgg. Àjjuma bii di ñëw si kàttanu sunu borom moom lañ ko war a kuule. Bu ko defee mbokki Kawsara yi wala boog mbokki Baay Faal yi wala boog mbokki soppe yi, kum mën a doon, àjjuma na nga fexee ñëw ñu kuule lii mu daal di mat. Waaw, àjjuma bii di ñëw nag tombeeg le 10, àjjuma le 10, ñu ngi leen si woo yéen mbokki taaliba yi, yéen xarit yi, yéen soppe yi, yéen am di jàmm yi, ngeen ñëw fii si kërug alxuraan ji ñu kuule ko. Xam ngeen ni coulage bi, man bi ma déggee coulage bi damaa daw ñëw, yaakaaroon si kaw la, ndekete coulage bi si suuf la. Si suuf lañ koy kuule ak fer 10 ba mu àgg, ñu daal doog a xalaat si kaw, waaye fi nekk nii si suuf la ñu nekk. Yaakaar naa ni lii moom si liggéey si histoire man musuma koo gis. Mi ngi noonu mbokki taaliba yi, fexe leen a daw ñëw yéen ñëpp, kenn ku nekk na ñëw teew fi àjjuma la 10 incha allahu rabbi fii si université bi.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo, Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero, xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom.
Taxaw, gis ngeen ko ay été la. Lii mooy été, mooy weñ yi nga taxaw, gis ngeen ko ay été la. Lii mooy été, mooy weñ yi nga xamante ni mooy téye kaw gi pour nga mën a coulage. Boo dee xool fii amagut ay weñ. Fii nii soxla nañ fi 2000 été yoo xamante ni dafa war a taxaw pour mën a téye kaw gi pour ñu mën koo kuule. Loolu nag mbokk yi, été bu nekk mi ngi jar 9000 francs, ndax am nañ suñu mbokk moo xamante ni mi ngi koy jaay, mais dana si def tawfeex ba benn bu nekk di jar 9000 francs. Kon yéen mbokki taalibe yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan, kenn ku nekk na fexe lu mu am si ay été mu jéem ko yónnee, bu ko mënee jënd, bu ko mënta jënd mu yónnee xaalis bi ñu jënd si ay été. Incha allah ñu jënd si ay été, bu ko defee ñu daal di koy taxawal. Xam nga ne été yi mën nañ koo luyee, waaye suñ ko luyee bu liggéey bi jeexee dañ koy delloo. Waaye nag été yoo xam ne dafay nekk continuer di liggéey Serigne Touba moom lañ bëgg. Été yi boo ko luyee boo noppee delloo, waaye été yi boo ko jëndee teg ko fi day continuer di liggéey Serigne Touba, même bu liggéey bi àggee yeneen liggéey day ñëw, ndax xam nga ne Serigne bi li fi yëg mi ngi fi, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Liggéey Serigne Touba rek la def muy liggéey. Kon mbokk yi, jéem leen a wut si été yi mu représenté leen fii si liggéeyu Serigne Touba bi. Mi ngi noonu, 9000 francs lay jar incha allahu rabbi. Numéro téléphone baa ngi noonu, daw leen ngeen ñëw fi àjjuma le 10 incha allahu rabbi, bëgg nañ lépp daje fi bu soobee Yàlla.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom. Sera Faal yow mat borom. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo. Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.
Ngeen ni fii nga xamante ni fi lañ nekk nii mooy gaasaas fi ñuy gaasee ciment beeg fer bi ba mu jaxasoo, ñu daal di koy jox jigéen ñi ak góor ñi, ñu daal di koy yenu yóbbu ko fii si biir. Buñ demee sotti ko muy coulage bi. Ñu ngi leen si woo nag le 10 incha allahu rabbi, tombeeg àjjuma bii di ñëw. Moo xam góor nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, foo mën a nekk, ñu ngi lay ñaan le 10 nga ñëw fii. Bu ko defee nga mën a yenu si ciment bi daal di koy yóbbu. Ñi mën a joxe ciment beet nañu joxe ciment boobu ñu yenu, ginnaaw mënuñoo ñëw. Fer bi ak béton beeg lépp dañ koo soxla, ngeen def si seenu ñàkk, ndax lii day lu rëy loo xamante ni si histoire mi ngi doog a am. Bâtiment bii nga xamante ni Serigne Mountakha jox na ko Serigne Amdi Khady, wax naa leen ko, kërug alxuraan lañ ko tuddee. Kërug alxuraan googu nag lañ leen di woo, kenn ku nekk fas yéene see def saw ñaq, ñu làq fi alxuraan ji, dugal fi alxuraan ji, ñu man see topp ndigalul suñu borom subhanahu wa taala. Waaye gaasaas bi daal laa nekk nii, gis nga góor yàlla yi niñ koy jaxasee, saf sap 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 ciment ak fer, moom la ñuy jël di ko jox jigéen ñi, di ko jox góor ñi, ñu ko yenu di ko sotti sa biir, am ñu fa nekk di ko maasale, di ko installé ba mu mel ni mu war a mel. Sëriñ bi nag yemul ci nit ñi, bëgg nañ, am nañ doole, am nañ xel, nangu nañoo liggéey, waaye dafa jël ab entreprise jox ko ko. Entreprise bi mooy toog naan nii la ak nii ak nii ak nii pour sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko noonu. Te képp ku ci teg bët dana xam ne lii am nii kat si histoire wala boog si àddina amul benn bâtiment boo xamante ni liggéey bu wéree nii amee na ko. Moo tax sëriñ Amdi Khady jël am entreprise bu mag jox ko ko, waaye mbokki taalib yi ñëw fa fas yéenee liggéey liggéey boobu yi. Entreprise bi mën na jël ay emploi, mais dañoo ñëw di leen wax ne en tout cas nii la, nii la, nii la, Baye Fall yi di ko liggéey ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni leen daal Kawsara Fall Info seen site internet la, yéen Baye Fall yéen a ko moomal seen bopp. Abonné leen si bu baax a baax, te di ko partagé, te di ko statut, te xam ne liggéey sëriñ bi dong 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 moo tax ñu taxawal ko. Ngërëma sunu borom dong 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 lañ si bëgg. Mi ngi noonu, àjjuma le 10 incha allahu rabbi, ñu ngi si woo ñëpp, mag ak jigéen ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di woo. Waaye ñi nga xam ne mënuñoo ñëw it, numéro téléphone bii gis ngeen ko, dugal leen seen ñaq. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, mbokk yi.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom. Sera Faal yow mat borom. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo. Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.